Directeur ISEC ñu koy wax Oustaz Makhtar Sarr. Oustaz Makhtar Sarr, li ma koy njëkk a notifié mooy ci jikko yi ñuy seetee naafeq, yi ñuy seetee naafeq, benn jikko bi mu ngi ci moom, ci li waxam, ci loolu lañ ci remarqué. Mooy ni su Yàlla taxawee ne booy àtte jaam yi, yow na nga fekk nga matal ni yow war ngaa mën a àtte, te Yàlla digalul benn jaam mu war a mën a àtte. Donc àtte boobu yow nga ne jël da ngay taxaw bay indexé benn tur, tax nga joxoñ ko daal di ne seen Petit Gallé, ñoom ci seen bopp, ñoom Bouba Ndour ak ñoom Ndeye Ngone Ndour, ñoom day loi bi wala Macky Sall daf leen war a interpeller ci loolu ñuy def. Ma lay xamal ne la yow bu fekkee ne oustaz nga doon woote, yow doo oustaz, parce que oustaz day war a woote ci yoonu Yàlla, ci nii lay wootee. Yow dégg nga histoire bi, amoo dara loo ci maîtriser. Benn mooy yow bu fekkee ne yaa ngi dem bay wax ci seen Petit Gallé, yow waroon ngaa mën a am lu la leer, lu la wér, loo war, parce que yaa ngi naan dégg naa xale bu jigéen bi nga xamante ne tey ji moom la directeur ISEC bi waroon a sàkku, mu bañ, moom ci lim ko proposé mu bañ, moom la Zeyna dem nangu, Zeyna moom la dem nangu, tax moom ñu sàkk ko. Gis nga loolu rek dugal na la safara, loolu dugal na la safara, parce que da ngay ci wax ci lu la wóoru, te wax ci lu wóorul naafeq la. Te yow jikkooy naafeq nga yor ci lii. Mooy ni jàppal ni tey boo waree taxaw bay tudd ay nit yoo xam ne da nga leen di tudd ci wàllu tuuma, wala nga war a wax loo xamante ni tey jii da nga ne yow ci yoonu lislaam nga jëm. Yow oustaz, yow ana yow foo war a mën a taxawee di songu benn média, wala yow ngay songu benn initiative, te yow yaa ngi jël di ko méngale ak li nga xam ne moo fi daloon ay oustaz yu ñu ne woon ay oustaz lañ, te am na commission bu génn weddi ne duñu ay oustaz, ne waaw parce que am na oustaz yu doon tëddee ay xale. Yow nga jógee foofu pour tontu, moo tax nga attaqué seen Petit Gallé. Mani Yàlla santu la loolu, te yow ni bu fekkee ne yow yaa doon àtte nekk place Yàlla, ñëpp safara lañ jëm. Waaye jàppal ni waxu Yàlla dëjul ci nopp nit ñi, jànguñu téere ba jeexal, waaye Yàlla nee na bu keroogee bés penc, jàngkatu alxuraan yu bëri naan ñoom dañuy jàng alxuraan ne gis leen ma, jàng jullikat yu bëri doon julli ndax gis leen ma, ñiy woote ci yoonu Yàlla ñu bëri toon woote gis leen ma, ñu ci bëri saxaaba lañ, safara lañ jëm. Jàppal ni waat bu baat boobu baatu Yàlla la, te baatu Yàlla du baat boo xamante da nga koy wax di ko modifier, di ci jéem a taqale, wala am koy sóoraal, wala am koy ragal. Bu boobaa yow teg woo ci yoonu Yàlla. Yow tey xale bii ñuy wax Dieyna, su fekkonte ne da ngay waxee dëgg te yow dëgg tax laa jóg, seen Petit Gallé amoo pour wax leen dara, parce que seen yoon nekkul ci loolu. Ndax seen Petit Gallé moment bi mu séqeeg Dieyna contrat moral bi nga xam ne contrat culturel la, te contrat culturel ñépp lañ ci woo. Tey da ngay dem aux États-Unis, fu ne ci àdduna, du affaire de bokkuñu culture, mais xoolal xale bi nga xamante ne tey ji waajuram moo koy jàpp andi ko ci kaw seen mu wëy, mu jàpp ko delloo ko. Tey waroon ngaa mën a wax ne seen Petit Gallé mën nañ changer initiative di def xale yi bu ñu amati benn apport boo xamante ni tey jii day jëm ci ñu war a toog ay une semaine wala 2 jours wala 3 jours ak seen Petit Gallé. Ñu ne sax au moins war na mën a am xalaat bu ñu soppi loolu. Xale yi di ñëw ànd ak seen yaay, seen waajur, ñooy préparer seen bopp, ñoo def li ñuy def ñibbi. Mais nag conditions yi ñi leen doon defal sax xamoo ne ay engagement yu métti ñoo ci nekkoon. Jàppal ni waajuru xale yi nga xale bi nga xam ne mooy Dieyna, dara andiwul problème bi ku dul ñoom, ñoom ñoo andi problème bi. Parce que yow bu dee yow Yàlla moo tax ngay wax, waroon nga leen xamal ne leen Yàlla nee na ñun jullit su fekkente ne tollu ngeen ci néegu sëy, dañ leen di joxe ngeen sëy, wutal leen jëkkër ñu dem sëy, wala ñu ñaan si leen ñu may leen. Loolu la ñu Yàlla sant. Léegi bu ñu demee ba gis waajur jël doomam bu jigéen boo xamante ni matagul sax majeur, nga bàyyi ñu ne ku mën a doon borom alal ak ku mën a doon, ndax yow xoolatoo sa diine, yaa ngi jël sa doom ci at yam am bàyyi ko muy dem di loger keneen wala ñu koy wutal appartement, te yow wóor na ne amoo moyens yooyu, yow wóor na ne mënuloo ko loolu. Ndax kon yow mi nga xam ne yaay jël sa doom dem bàyyi ko ci condition yi, yow bu ñu waree ŋàññi keneen ku ko dab def ko lu mu mën a doon, yow du ñu ŋàññi kooku, yow la ñuy ŋàññi. Yow oustaz, nii nga waroon attee, nii nga waroon attee, wax ak ay waajuram dëgg li la Yàlla sant nga wax ko. Waaye tey ñu ngi la war a jàppe ci tànku naafeq. Barke Serigne Touba, yow li nga taxaw tey di ko wax ni man tànku naafeq laa la jugé, parce que naafeq mooy wax ci loo xam ne maîtriser wu ko, leeru ko, ba pare di joxoñ baaraamu tuuma.
Xam dégg naa, dégg naa, dégg naa. Fen bi gën a màgg ci fen yi ci dégg naa la jóge. Man maa ko wax. Daa ngeen jëf.